مع عيوبي ومع عفاسي، من قاد لي سكور في أنفاسي، من قاد لي سكور في أنفاسي. حمدت ربا قد ما أدناسي، معيسا مني مال الخناسي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wa sid baraay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision bu mag bi di GMT TV, Grande Mosquée de Touba TV, tey émettre fii ci jumaay Touba ju tedd ji, daairatu Muxaddamatul Xidma di ko saytu. Yéen ñi ko seetaan ñëpp ak di ko déglu, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte nag di dellusiwaat ak yéen tey jii, di leen xamale ak wala di leen nuyale itam ak gan gu tedd gii nga xam ne ndamul Sëriñ Tuubaa laati lu feeñati ci jamono, muy jumaay Masaalikul Jinaan ju Ndakaaru jii ngeen di jàkkaar lool. Muy ndam lu rëy ci Sëriñ Tuubaa, di ndam lu rëy ci lislaam, di ndam lu rëy itam ci Afrique gi féete sowwu jant, waaye di ndam lu rëy ci Ndakaaru, di ndamul murit yépp, di ndamul Sëriñ Tuubaa, loo xam ne la mu waxoon tontu woon ko Sëriñ Bay Saar ca ne ko danaa bàkku su bàkku jotee, su sama soror jëmee kaw, bu boobaa loola mooy sama bàkk, ndax bàkku mooy yëkkati say loxo mu jëm kaw. Loxo nag bu yëkkati koo jëm kaw, lu yàgg-yàgg day wàccaat jëm suuf ndax day toqi, waaye bu soror yi jëmee kaw nag, moom jëm na kaw te dootu jëm suuf. Soror yooyu nag dolliku na ci soror yi jëmoon kaw, muy soror yi jumaay Njaareem ja nga xam ne moom la njëkk a digle, ak jumaay Tuubaa ji nga xam ne moom lañ tegoon. Waaye tey jii nag joj Ndakaaru ji dolliku na ci, fekk si ay junni junni jumaa yu Sëriñ Tuubaa amal ci ak njabootam. Muy liggéey bu am solo nag boo xam ne xam ngeen ne mi ngi tàmbalee woon ci melo woo xam ne dafa nuroo lool ak jumaay Tuubaa ji aw melo, ndax njëkkoon naa am barab boo xam ne yéen a ngi koy fàttaliku, bu toll woon ci 4000 mètres carrés ci jamono Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Mu joxe woon ndigal li ba ñu defaroon plan yi ba war koo tàmbali, mu am coowul suuf. Yàlla dogal ñuy dox ba gisaat barab bii nga xam ne fi la nekk tey ci jamono Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo njëkk a wóotu Serigne Touba ci ay sëtam, dajeek jamonoy président Abdoulaye Wade mi nekkoon président de la République ci Sénégal ci jamono joojee. Moom moo joxoñ sëriñ bi barab bi, sëriñ bi xool ko daan ne barab baa ngi nii. Booba mu nekkoon barab boo xam ne bu naqaree xool la ci di ko gisee ci gisin wi ñu koy gis tey, mu wute woon lool ngir ne barab ba bindoo woon ci am ndox mu bari, ci am ñax, ci sax wóoradi goo xam ne barab bi amoon na ko. Waaye teewul sëriñ bi joxañ barab boobu ne barab baa ngi nii. Mu fekk julli ayit di jot di jub, des lu néew ci ay fan, mu joxañ leen barab bi ne leen ni ngeen fa jullee ayit, muy lu doy waar. Barab boobee nekk lu toll ci 60 000 mètres carrés. Xam ngeen ne 60 000 mètres carrés mooy 6 hectare. Xam nga ne 6 hectare nag wuute na ak loo xam ne matul hectare, ndax 4000 mètres carrés la woon, matul sax xaaju hectare, ndax 10 000 mètres carrés mooy hectare, te léeg-léeg 4000 mètres carrés la woon. Su doon 5000 mètres carrés sax xaaju hectare lay doon. Kon lii ful na loola ay yoon yoon yoon. Waaye itam mu nekk barab boo xam ne mi ngi ci digg Ndakaaru, nga xam ne dafa mel ne dañ ko fay dencaloon Serigne Touba rek. Ndax lu tax ca jamonoy tubaab yi ba bi ñu koy jox Serigne Touba, xel xalaatul jëm faa def dara.
Dëgg la, jafe-jafe jamono ci la bokkoon, ndax barab ba neexutoon a liggéey. Waaye itam mën naa am, am na ñu nekk bitim réew wala feneen ñoo xam ne amoon nañ doole def fa leneen lu dul jaamukaay bi Yàlla bee, waaye Yàlla daf ko waa dencaloon Sëriñ Tuubaa, mu doon ab dencam. Nuróo gi ak Tuubaa nag mooy xam ngeen ne jumaay Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo ko santaaneel boppam, ba joxe ndigal li, ba dajale woon la cay dem ci ñaqu murid yi ci tënk, ba joxe ndigalul ñu tàmbali ko. Maam Cerno jógee Daarul Muxti ñëw fii ànd kook Sëriñ Mbàkke Buso ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, Sëriñ Masamba ak mboolem taalibe murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa te di kilifa ngir tàmbali liggéey boobee. Waaye sëriñ bi jóge fi ci jamono yooyu. Liggéey bi itam Sëriñ Saalihu moom itam moo ko xalaatoon ba defar plan yi ba ni ko Sëriñ Tuubaa defee woon, ba waajaloon ko ni nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa waajale woon jumaa Tuubaa ji. Waaye bu mu àgg foofu mu wàcc ab liggéey moom itam. Sëriñ Mouhamadul Moustapha mi njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa ci doomi Sëriñ Tuubaa moo tàmbali jumaa ji, andi ko fii mu nekk itam, toxale ko fa nga xam ne fa la njëkkoon a nekk ci penku bi tuuti. Waaye bii itam Cheikh Mouhamadul Amin mi njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa ci ay sëtam moo ko tàmbali moom itam, jële ko ca fa mu njëkkoon a nekk, andi ko ci fii mu nekk tey jii, ba taxawal ko nii mu ko taxawee, nii mu ko taxawalee. Waaye mu wéyal liggéey bi ba teg ko ci loxoy rakkam Cheikh Mouhamadul Fadil. Sëriñ bi itam wéyal liggéey bi, tàmbali ko tuuti, teg ko ci loxol Cheikh Sidil Muxtaar, mu di ko doxal ba ni nga xam ne noonu la fi jógee. Waaye leneen lu keneen kiimaan amaat fi ci biir mooy Sëriñ Saalihu moomee bi mu jotee ci pàkk bu njëkk ba bëgg koo defar, Sëriñ Muntaxa mii la joxoñoon def ko jawriñ. Cheikh Mouhamadul Amin bi mu jotaatee ci pàkk bee, Sëriñ Muntaxa mii la joxoñ def ko jawriñ. Cheikh Sidil Muxtaar itam mi nga xam ne moo doon tàmbali liggéey bi di ko doxal itam, ba ñu tegee xeer wi. Ak bi nga xam ne noonu boobu la Cheikh Sidil Muxtaar yore liggéey bi lépp ci loxo Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi la tegoon liggéey bi. Donc nag mbokk yi, ab joxañ la bu am solo ngir tey jii dara ump ko fa, lépp Yàlla dogal na ci ab taxawaayam la. Kon moom la ko sunu borom jagleel. Yàlla na ko yàgg jiite lool, ànd ko rakkam yi nga xam ne ñoom la ko àndal. Waaw, naka noonu itam Sëriñ Mbàkke Buso moom la Sëriñ Tuubaa santoon mu jubale xibla jumaay Tuubaa ji. Mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, sàkk ñaari doomam di Sëriñ Baaxir Buso doomam ak Sëriñ Modou Xari Fañang mi nga xam ne doomi Sëriñ Masamba Fàtti la, mi nga xam ne mook Sëriñ Mbàkke Buso ñoo bokk ñaari wayjur. Ñoom ñaar mu formé leen ci ilmu nujum, formé leen itam ci wàllu jubale xibla ay jàkka, ba ñu man ko manin woo xam ne jéggi na dayo. Mu ànd ak ñoom teg natt jumaay Tuubaa ji. Sëriñ Baaxir moomee nga xam ne moo àndoon ak Sëriñ Modou Xari ci njiitul Sëriñ Mbàkke Buso doon natt jumaay Tuubaa ji, doomam itam Sëriñ Moustapha Buso moom Sëriñ Baaxir moom la sëriñ bi santoon mu natt jumaay Ndakaaru ji ngir jubale ko xibla. Moom ngeen di gis noonu ba tey, loolu bokk ci lim nuroo ak jumaay Tuubaa ji. Waaye mu nekk, mbokk yi, liggéey bu am solo, bu rëy, bu rafet, bu siggal lislaam, bu siggal yoonu murit, bu siggal Sëriñ Tuubaa. Di itam ndam lu am solo lu rëy ci Ndakaaru, waaye di ndam lu am solo itam ci gouvernement Sénégal, ci njiitul ci njëlbeen président Abdoulaye Wade mi nga xam ne moo jiite woon réew mi, te Yàlla dogal mu amoon xalaatub joxe barab bi, te gis-gisam bu sori tax na mu xamoon ne barab bi lañ koy soxlaa mën na ko. Gis-gisub sëriñ bi itam di Cheikh Mouhamadul Amin ci jamono yooyee, moom itam taxoon mu wane ne xamoon ne barab bi lañ koy doyee mën na ko. Kii kilifa réew mi nag bu xamee ne fii liñ ci soxla mën na ko, kii kilifa diine jiñ koy jox xam ne itam liñ koy soxla mën na ko. La ca des nag, nit ñi nga xam ne xëy na seen xel eggul foofa mën nañ caa jaaxle, waaye tey jii nag ku gis barab bi da nga xam ne Ñooñu moom loolu jaaxalu leen moom. Kon nag jërë ngeen jëf ñoom ñooñu nga xam ne ñoo taxawaloon liggéey boobu. Bi ñu ko taxawalee nag, liggéey bi ñu teg ko ci loxo yi Sëriñ Muntaxa mii tey mu jiite ko. Waaye Sëriñ Muntaxa jiital la rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, mu ànd ko itam ak Alxaaji Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Tuubaa ci Ndakaaru, te def ci taxawaay yu ama ama am solo ci liggéey bi. Lu ni wolof di wax nag ne lu waay waxadi waxadi, boo gisee nen ne nen a ngi. Lu waay gàtt-gàtt xam-xam ak lu waay gàtt-gàtt xalaat, boo gisee liggéey bi xam ne taxawu nañ ko nañ ko war a taxawoo, def nañ ci lañ ci war a def, liggéey nañ ko nañ ko war a liggéey. Ngir ko xamoon barab boo ca jamono yooyee dellusiwaat fi tey, da nga xam ne barab bi liggéey nañ ko. Kon nag ni ñuy def mooy dañuy dugg ak yéen ci biir jumaa ji, visité ko, ngeen gis ko ba nga xam ne lu ñu leen ci wax yéen ci tegal seen bopp seen bët. Gis ngeen bi ñu duggee ci biir jumaa ji, fi nga xam ne mooy barab la boo xam ne dañ fiy julli àjjuma. Kon dana laaj mu am minbar boo xam ne fi la imaam ji di taxaw. Minbar bi gis ngeen ni ñu ko liggéeyee, muy liggéeyin wu am solo boo xam ne dafa am escalier yi ci biir la nekk, ci salle bi nga xam ne fi la imaam di duggee fa la nekk. Bu duggee day yéeg, bu yéegee ba ca kaw bunt ba ubbi ko, ci lay jàkkaarloo nag ak waa jumaa ji, jàllale ab xutbaam. Du baare sàppe, du xatal jumaa ji, du yàqal kenn ab toogaayam. Mu taxaw fa joxe xutbaam ba noppi, wàccaat jaar ci bunt boobu ngeen di gis, ñëw ci mihrab bi. Mihrab bi it gis ngeen ni mu mel, macha Allah. Koo ko gis ku nekk da nga xam ne lislaam rek moo yeyoo lii, lislaam rek moo jagoo lii. Waaye Sëriñ Tuubaa la lislaam jaral lim ko jaral, moo tax lislaam itam di ko delloo njukkal ci taar bu am solo bii nga xam ne moom la ko joxaat tey jii ci jumaa ji. Ginnaaw bu mu ko ko joxee ci jumaay Njaareem ca jamono jooja, joxaat ko ko ci jumaay Tuubaa ci 1963, joxaat ko ko tey jii ci jumaay Ndakaaru. Ku gis jumaay Njaareem 1918, gis jumaay Tuubaa 1963, gis jumaay Ndakaaru ji 2019, da nga xam ne Sëriñ Tuubaa ku lislaam delloo njukkal la ci barab yi nga xam ne tey jii ñu ngi koy tudd di ko ci tudd. Noonu itam la mel ni ko jumaay Tuubaa mele rek. Gis ngeen barab bi ni mu bindoo ak ay alxuraan yi nga xam ne moom lañ ci bind ci kanam, allahu nuuru samawati wal ard, ak yi nga xam ne ñoo nekk ci wet yi yëpp, yéen nga koy gisal seen bopp. Mu nekk barab bu am solo, bu rafet, bu jekk. Bi ñu jógee ci mihrab bi itam, biir jumaa ji gis ngeen esplanade bi ni mu yaatoo, waaye façon liggéey bi ñu ko liggéeyee ni mu moderne, nga xam ne keno yi xatalut fenn, dañ ko def lu mel ne rek ay mbaar yoo xam ne mbaar mu nekk dafa am ñeenti jën. Ci misaal noonu la bindoo, nga xam ne digg biir mbaar mi dara du fi nekk. Bu taxaw sàpp yi day jokkaloo di dem, nga xam ne mbaar mu nekk mbooloo ma fa nekk dara dox seen diggante. Muy liggéey bu sell, macha Allah, bu rafet, boo xam ne ku fi ñëw da nga xam ne fii xam-xam feeñ na fi, technique feeñ na fi, waaye itam jagleeg sunu borom, jagleeg Sëriñ Tuubaa itam feeñ na ci. Foofu nag dañ fiy profité di sant Alxaaji Mbàkke Fay bu baax a baax a baax a baax, ndax ci biir visite bi ñuy visite leeral nañ ñu ci ne bariwaa na loo xam ne sax moom Yàlla baaxee na ko ci am xelam moo ko doon jubbanti ci liggéey bi. Ku Sëñ Tuubaa di liggéey loolu nag moo lay jox lamp, moo lay jox làmp bi nga xam ne moom ngay niite, moo lay niitale, moo lay won. Moo tax suñu borom defal na ko ci ndam lu rëy. Ñu ngi koy ñaanal Alxaaji Mbàkke yi suñu borom defal ko pay gu kawe njortam. Loolu sax amuñ ci lu ñu nattam, ngir Sëriñ Tuubaa moom ku ko liggéeyal ci Pastef moo lay fayal boppam. Def na fi taxawaay bu am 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 solo, ànd ko nag ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko wóolu, ànd ak moom liggéey bi di ko liggéeyloo, mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Abdul Xaadir, waaye ànd ko itam mboolem comité bi nga xam ne ñoom la àndaloon di liggéey liggéey bi, tàmbalee ko ci ñi sës ci moom, ba ci ouvrier yi nga xam ne ñooy liggéey, ba ci architecte yi, ba ci technicien bâtiment yi, ba ci maçon yi, ba ci mboolem koo xam ne jàpp na ci liggéey bi. Kon liggéey bu am am solo la boo xam ne liggéeyu mbooloo la, waaye faaw nag mu am mbooloo moo gis mu am kilifa goo xam ne moom la ñuy àndal. Alaaji Mbàkke nag taxaw na ci taxawaay bu am solo. Kon nag ci kàddu murit yépp ñu ngi koy jotli ak cant bu baax, di ko ci gërëm tey di ko ñaanal it sun borom musal ko te aar ko te sàmm ko nii mu sàmmee liggéey bu Sëriñ Tuubaa ba mu egsi fii. Loolu it la ñuy ñaanal kilifaam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, Di ko joxañ muy def. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Abdul Xaadir, di ko xam ne moom itam ñëpp xam nañ ab taxawaayam ci ñooñu ma tudd léegi, di kilifaam yooyu, tàmbale Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Sidil Muxtaar ak Sëriñ Muntaxa mi. Moom it taxaw na ci taxawaay boo xam ne taxawaay féetewu ko kaw, waaye ànd na ceeg itam ñi nga xam ne ñoo ko doon liggéey, nangu cee diisoo ak ñoom, nangu cee ànd ak ñoom, di dem, di dikk, di xooli, di gis, di seet la gën a baax, gën a yàlla, gën a rafet, ñuy ànd di ko jëndal Serigne Touba ba liggéey bi egsi fii. Gis ngeen làmp bu rafet bii nga xam ne moom ngeen jàkkaarlool, macha Allah, muy lustre bu rëy bu rafet boo xam ne ay tonnes la, mën na 3 tonnes. Boo ko xoolee, bi ma xoolee man sama xel dafa dem ci làmp bi nga xam ne moom la Alhaji Jóge Kebe andi woon fii ci jumaay Tuubaa ji. Waaye ba léegi itam lustre bi nga xam ne moo fi nekk tey jii, tiim barabu Cheikhul Khadim bi ak ñi nga xam ne moo tiim xubba bu mag bi, muy làmp yu rafet yoo xam ne dernière génération la. Waaye xool leen itam décor bi nga xam ne moom la àndal, ba ci palanteer yi nga xam ne moo ko wër, doon Yàlla def ci loo xam ne itam lu yéeme la, ndax wax nañ ne 27 la woon, waaye fuñ natte rek du mën a ànd, du jub, ba Yàlla def mu nekk 28, nekk arafi Tuuba, nekk lu ama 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 solo, nekk itam ay bunt yoo xam ne jant bi daf fiy duggee di leeral jumaa ji. Waaye xam ngeen ni itam dañuy wax ne bépp barab boo xam ne jant, ceeñeeri jant bi mi ngi fiy dugg, jàngoro daf fay tuxoo. Kon mu nekk ñaar yu am solo yoo xam ne moom lay jëriñ ci biir jumaa ji. Daf koy jox leer, di ko jox ceeñeeri jant bi itam yi nga xam ne day rey ay jàngoro. Kon nekk na lu ama ama am solo. Ñu wutal ko itam ay palanteer yoo xam ne yu yaatu la, yu gudd, yu rëy, yoo méngoo ak moom, mu toll ci ni ma ko waxee léegi li moom 28. Ñu wër làmp bi. Bu dee bëccëg, jant bi mooy leeral biir jumaa ji, bu dee guddi, làmp bi bu tàkkee foofu fépp day leer. Mu nekk itam foo xubba boo xam ne xawees na ko mën a méngale ak xubba bi nekk ci jumaay Tuubaa ci ab yaatuwaay ak rëyaay. Waaye wuute gi fi mu amee mooy jamono ni muy doxee. Gis ngeen bu ngeen ñëwee fii, keno yi dafa nekk keno yu dijj, foofu la jamono tolloon ca jamono yooyu. Tey nag gis ngeen ne xam-xam dem na ba mën naa def ay keno yu sew yoo xam ne day yenu lu toll ne li keno yu dijj yooyu di yenu. Yàlla jagleelaat ko Sëriñ Tuubaa ci jàkkaam ji wala jumaam ji. Noonu la amee ci wet yi jàkka joo xam ne dañ fiy jullee jullee juróom, ndax xam nga ne fee yaatu na yaatuwaay boo xam ne 60 mètres carrés la, 60 mètres sur 60 mètres moom la guddee, moom 60 mètres la guddee, yaatoo 60 mètres. Foofu la ñuy jullee aljuma yi, di fa jullee itam ayit yi nii ci ndigalu sëriñ bi, bi ñu jullee, bi ñu ubbeekut jumaa ji. Man naa buñ ko ubbee jullikaay ayit bi toxu, wala mu itam mu sax fa, lu ci nekk mën naa nekk, waaye fa lañ daan jullee ayit te sëriñ bi joxe woon ndigal li bu yàgg. Ci wet gi am na fi jàkk yoo xam ne dana jël lu mat 300 nit yoo xam ne fa la ñuy jullee julli juróom yi, ndax fee bu fa mbooloo duggee mën nañ faa réer ndax yaatuwaay bi ak rëyaay bi. Am na itam jàkka ju rafet ni ma leen ko waxee ju nekk ci wet gi, boo xam ne ci biir jumaa ji la bokk sax, waaye fa la ñuy jullee julli juróom yi. Am itam jàkka yeneen juñ ko bootal yoo xam ne fa la jigéen ñi di jullee ci ginnaaw, nga xam ne diggante fi góor ñi jullee ak fi jigéen ñi jullee am na lu dox seen diggante ba du ñu jaxasoo. Mu doon loo xam ne itam mbégum Serigne Touba la, waaye ku ne xam na itam taxawaay Serigne Touba ci bañ jaxasoo góor ak jigéen. Ku koy bañ ci biir kër nag, rawatina ci barabu jaamukaay Yàlla di jumaa jooju. Kon gis ngeen fi nga xam ne fi la jigéen ñi jullee ni mu yaatoo bu dul ajjuma, waaye bu dee ajjuma it noonu lañ amewaat fu ñuy jullee mu wër jumaa ji, nekk ci kaw, nekk ci suuf, nga xam ne benn L wala xawma nuñ koy mën a tuddee sax, loo xam ne dafa tàmbali ci wet gi, jaar ci sowu bi, jaaraat ci wetuk ndey càmmoñ gi, muy wetuk ndeyjoor gi, wetuk sowu gi ak wetuk gànnaar gi, doon barab bu yaatu ci kaw boo xam ne barabu jullikaay yi jigéen ñi la, nga xam ne mbooloo mu bari ci ay jigéen, lu mat 3000 jigéen wala lu ko ëpp, mën nañ faa jullee. Ñu defar ko defar bu mucc ayib. Gis ngeen itam ne am na juróomi soroor yi nga xam ne moom la jumaay Tuubaa njëkkoon a am. Kon jumaay Tuubaa bi mu jógee ci juróomi soroor, juróomi soroor yi daf ko rafaatale jumaay Ndakaaru.
Ñëw ci juróom-ñaari soror moom mbirum Sëñ Tuubaa lu yéeme la, mu ngi noonu. Ni mu amee jullikaayu jigéen yooyu itam, ni la amewaat barab boo xam ne bu ñuy jàngee xam-xam la, ni nga xam ne noonu la ko jumaay Tuubaa ji amee. Daarul Maarif Islaami, ku ne xam na ko fii ci jumaay Tuubaa, Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate di fi jàngale. Foofu it am na barab boo xam ne dañ fay jàngee xam-xam, majalis boo xam ne nii Daarul Maarif Islaami mel ci jumaay Tuubaa ji, noonu la mel foofee, ñu fàgguwaale ko fa. Muy barab bu yaatu, bu féex, bu neex a jànge, bu neex a jàngalee itam. Kaw biir bi, biir jumaa ji itam, moo xam muy ci jullikaay bu mag bi, moo xam muy ci jullikaay julli juróom yi, moo xam muy ci jàkkay jigéen ñi, ba ci Daarul Maarif boobu, boo xoolee kaw gi lépp def nañ ko décoration bu rafet, bu mucc ayib, boo xam ne ci décoration yi mujj a génn ci la bokk. Nekk bu mucc ayib boo xam ne macha Allah, melo wi, rafetaay bi foo ko waaye takk ëpp na ko. Ànd ak nag ay lampe électrique yu rafet, muy lampe yoo xam ne yu yéeme la. Xam naa fañ ko tànne bokk na ci lampe yi fa gën a rafet. Sañ na maa wax sax ne mooy yi fa gën a rafet, ni ngeen ko gisee ci biir image yi. Waaye mu am itam lu yéeme, mooy barab boo xam ne fa la ñuy saytoo kàddu yi fi muy génne ak image yi génn, muy benn régie bu am solo boo xam ne dernière génération la. Télévision yi moderne yu bees yi am ci réew mi sax, yi ci bari àggaguñ foofu. Defar ko defarin wu rafet, muy boo xam ne bu télévision ñëwee ak i caméra ak i nangam, jëratul ñuy dugg ci biir jumaa ji di xat-xatloo, di booxante, di yéeg ak wàcc. Waaye biir jumaa ji yëpp installé nañ ko ay caméra. Am na foo xam ne fa la sortie bi nekk, muy barab boobu ngeen di jàkkaarloo di régie bi. Ku soxla image, boo ñëwee da ngay branché rek sa caméra. Ku soxla son itam noonu, son bi itam am na local technique boo xamante ne bi da ngay ñëw rek jël son na nga ko bëggee nga koy amee, du am dara lu la ci yàqal. Micro bu ne dem na fa mu war a dem, fil gu ne dem na fa mu war a dem, image bu ne itam dana ñëw, te ñoom itam danañ ko defee ci liggéey bu gën a sell. Ña yor liggéey boobu di ñi ko dàq ci réew mi, gën koo fee man. Matériel ya fa nekk itam di matériel yoo xam ne, waxuma ne kenn amagu ko ci réew mi de, waaye bu fekkee am na fi itam lu néew la fi. Muy barab bu rafet, bu yaatu, dëppoo ak jamono. Moom itam la lépp dañ ciy gisee ñor goo xam ne ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi ñor nañ ko, ak yewwute goo xam ne yewwute nañ ko, ak xam-xam boo xam ne xam nañ ko ci wàllu nouvelle technologie de la communication fi mu toll tey. Nga xam ne weesu nañ mbooloo mu bare dikk taxawandoo, kenn ku nekk ak sa caméra, kenn ku nekk ak sa micro, waaye war na naa mën a am foo xam ne benn micro képp mën nay jottali lépp, benn caméra képp mën nay jottali lépp, te ñëpp di ci jot nañ ca war a jote. Loolu itam lu am solo la, ñu ngi ciy félicité ñi nga xam ne ñoo amee liggéey boobu bu baax a baax a baax a baax, ndax jamono moo dox ba toll foofu nga xam ne lépp lu fépp waay, lépp lu waay di liggéeyati war na caa bàyyi xel no communication, rawatina barab bu demee nii. Ni ñu liggéeyee foofu itam, ni lañ liggéeyee mboolem biir jumaa ji, ci kaw ak ci suuf. Gis ngeen suuf gi itam, macha Allah, karo bi ñu ko defar, boo fi taxawee sax da ngay mel ne koy gis sa bopp, da ngay mel ne day sa rafet gu mu rafet. Waaye noonu lañ ko waajalee itam ay climatiseurs yoo xam ne ñoo ko war a nekk ci biir jumaa ji ngir seral li biir jumaa ji. Gis nañ ko ci biir, ma nga fay lépp ñëw nag, xanaa installé ko rek moo yem, moo des, waaye ñëw na ba nekk foofu, mu nekk lu ama am solo. Matériel bi nga xam ne moo ko war a entretenir itam, moo xam muy ay aspirateur, moo xam muy ay balai, moo xam muy ay raquette, moo xam muy ay serpillière, moo xam muy lu mu mën a doon ci loo xam ne lu jëm ci wàllu cet gi la, yooyu yëpp itam yu ca bari yemb na, mi ngi ci barab bi. Kon daal barab bi mën nañoo wax ne lépp lu koy xay wala lépp lu koy rafetal wala lépp lu koy neexal xet gi, man waajal nañ ko ni nga xam ne noonu la jaamukaay Yàlla war a mel. Biti bi itam, ni ñu defare biir gi, noonu la ñu defare biti bi. Biti bi, macha Allah, ko soroor mag bi nga xam ne moo nekk ci digg bi, te moom itam gudd lool, xam naa guddi na lu ëpp 60 mètre ak nangam. Ndakaaru gépp boo fi taxawee da nga koy seen. Ànd ak montre bu am solo yoo xam ne ñoo nekk ci soroor yi di dox, nga xam ne ci waxtu foo ma toll mën ngaa xam waxtu julli, foo toll itam mën ngaa xam lu ci des, su fekkee Yàlla baaxee na nga xam heure julli. Mu nekk biti bi itam Ñu aménagé ko aménagement bu rafet. Foofu itam danañ profité gërëm ñi nga xam ne ñooy njiitul, mooy njiitul réew mi, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom itam def na ko foofu. Ginnaaw bi président Abdoulaye Wade joxee barab bi, ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko doon liggéey ci tàmbali ba, ba Yàlla jeexal nguuram, ki nga xam ne moo ko fa wuti it, bi mu ñëwee dafa ànd ak ñoom ci liggéey bi. Na nga xamante ne bi ñii fi nekk te wuutu seeni kilifa, noonu la ñu woyale liggéey bi, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon. Moom it mu def fa liggéey bu am solo ci li nga bu ñu baar yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji yépp, mu defar ko ay tali yu am solo, tali yoo xam ne ànd na ak la mu war a àndal lépp ci assainissement, ci éclairage ak ci lépp, ba barab ba taaru taaruwaay boo xam ne jéggi na dayoo. Bitti bi yépp gis ngeen ko nii, parking bi gis ngeen, allées yi nga xam ne ñoo dugg si ci biir yépp ak yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji, corniche bi nga xam ne moo wër jumaa ji ak lépp ñi nga xam ne noonu lañ ko liggéeyee, mu nekk liggéey bu am solo. Ñi mu ànd itam ak gazon yi nga xam ne yéen nga koy gis, ñu bind ci Masaalikul Jinaan di turu jumaa ji, muy décor bu am solo boo xam ne day décorer jumaa ji. Yooyu yëpp nekk lu am solo loo xam ne xalaat bu rafet ak technique boo xam ne dana wane xam-xamu ñi ko doon liggéey, dana wane seen technique bu ñu am, waaye dana wane itam njàmbaarte ak fulla ak fayda joo xam ne jox nañ ko liggéey bi ba mu agsi fii. Loolu nag day tàmbalee ci ki nga xam ne moo jiite woon liggéey bi, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom la ko ay magam tegoon ci loxoom ak waajuram Cheikh Saliou Mbacké, jaar ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo nekkoon ki dox digganteem ak ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi, waaye Alaaji Mbàkke mi nga xam ne ñoom ñëpp moom lañ fa bàyyi woon, mu di ko taxawu, doon seeni bët, doon seeni tànk, doon seenu làmmiñ. Ñoom ñëpp nag ñu ànd, lu ñu ciy def mu nekk lu ñu déggoo ba ànd ci ñoom ñëpp. Lu waaye indi, moo xam muy ingénieur, moo xam muy architecte, moo xam muy ab liggéeykat, ñu teg ko ci taabal ji, bokk ko waxtaane ba xool la ca gën, ñu wéyal loola. Noonu la ñuy doxalee liggéey bi ba mu agsi fii mu agsi tey jii. Nga xam ne dégg nañ ci làmmiñu Alaaji Mbàkke yu Fay mu wax ne lu ëpp 20 milliards dem na ci liggéey bi. Waaye ku fa dem te xamoon na barab ba meloon, xam fii mu liggéey bi toll tey, buñ la ko waxee doo ko yéem, da nga xam ne loolu lu mën a nekk la. Kon nag bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jumaay Masaalikul Jinaan ngoog, ñu fas ko yéenee ubbi insha Allahu taala ci weeru septembre bi nga xam ne mooy weer wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa jóge woon dem ci géej gi. Su ma koy wax nag mooy ci la jóge woon ci réew mi laa bëgg a wax, muy départ Ndakaaru, te ñaari guddi Ndakaarom yooyee amee woon ci weer woowu, ñu dakkaat weer wii defe ko ci. Loolu it day dellusiwaat ci li ma waxoon ne Sëriñ Tuubaa ay mbiram day nuroo. Sëriñ Tuubaa mënoon na màggalu Tuubaa gii tey mu def ko bis bi mu dellusee woon jóge ci tukki ba, waaye dafa tànn bis bi nga xam ne moom la doon demee ci tukki ba, muy 18 safar, dëppoo woon ak le 10 août 1895. Bés booba la tànn santaane ji màggalu Tuubaa, ngir moom jàppoon na ne ba mu jógee di liggéeyal Yàlla rek la amoon ndam, te booba it la amoon ndam. Loola moo tax Cheikh Mouhamadul Mountakha itam tànnaat bés bi nga xam ne, wala weer wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa daje woon natt yooyu mu taxoon mooy wax ne: "Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anni al maaxi." Loola moo tax moom it mu tànnaat bés booba ngir xam ne bés booba ci la Sëriñ Tuubaa amoon ndam lii mu am tey jii. Néeg bu xat boobee ñu ko dugaloon, mu daje fa ak lam fa dajaloon ci ay nattu ak i tiis ak i jafe-jafe, moo ko may jumaa ju yaatu ju rafet ju rëy jii nga xam ne moom la am tey jii, muy barab boo xam ne matul 3 mètre, dem ba ñu faye koy barab boo xam ne egg na ci 60 000 mètres carrés, di 6 hectare, ci barab boo xam ne matutoon 2 mètres yu carré. Yaakaar naa ne ku ne xam na ne suñ Borom fay na ko fay mu rafet, waaye lislaam jaral na ko lu ne, waaye tey jii tam lislaam siggal na ko fu ne ci àdduna bi, ndax liggéey bii kat liggéey la boo xam ne àdduna bépp danañ ci teg seen bët, te ndamul lislaam lay doon fu mu mën a toll. Kon nag bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lii la GMT TV jële woon tey jii ci Masaalikul Jinaan, Di jumaay Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moo nekk ci digg Ndakaaru te taaru lool, rafet lool. Ñu war koo ubbi incha Allahu taala le 27 septembre 2019 ci njiitul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ànd ko itam ak ñi mu àndaloon liggéey bi, Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Abdul Xaadir, Alxaaji Mbàkke yu fay. Ñu nar ko def ci kilifteefu nag mbooleem jabootu Serigne Touba gépp, mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp, mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yépp, ak njiitul réew mi ak njiitu réew yi jullit yi nga xam ne ñoo ñu wër, ak fu njiitul réewul jullit nekk ci àdduna bi. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen ciy woo, waaye ñu ngi ciy woo bépp jullit ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi. Di sentu ñëpp, di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, ñu amal ko ci jàmm, ñëpp dellu ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بكتاب ساق العدا باندفاعي، أشكر الله سلوى باندفاعي، بكتاب ساق العدا باندفاعي، لم يمل كالكلي لخير إلهي، ولربي قول انتهى وسماعي. لم يمل كالكلي لخير إلهي، ولربي قول انتهى وسماعي. لم يلد في الفؤاد من ارتياب، في الذي الله قاد لي ستماعي. أسبى ذكر مالك كل شك، ولخير سبى الهدى بالخمار. هدد الله من خلاني بعيدا لسوى جانبي بخير سماعي. تذكر الله للجنان حياتي بكتاب بدا به الانتفاع. علم القلب أن خير البرايا جاء الوعي بالأمين المتاعي. علم القلب أن خير البرايا جاء الوعي بالأمين المتاعي. حديث النبي إنك حق لك خديمها بأمر متاعي. لك أنو بمرغمي ومدادي، لست أنفك بالرداء بداعي. أنت خلي مع الكتاب وحبي، كنت لي بالختاء بعد الختاء. بك تنمو مسرتي لجنان صافيات بلا انتهاء وختاء. هربا من خير سناء لناوي، من خلوني من الورى بالختاء. هربا من خير سناء لناوي، من خلوني من